Ne nag jàpp ni li ma wax du dëgg, amul problème. Bu amee sax man dinaa ni nañ ma baal, parce que maa wax lu dul dëgg. Voilà.
Woon fu am solo ba nga wax nga ne am na ñoo xamante ne tey jii bu fekkoon ne jug di nga leen porter plainte, mais defoo ko. Ñu bëgg a xam est-ce que si téere bi porté nañ la ci plainte am déet, parce que ñu ngi doon gis ne waa Pastef dañ ne woon.
Non, loolu moom laaj leen ko sama avocat vraiment, parce que man géré wu ma loolu. Nee naa la man bi téere bi génnee ba léegi maa ngi nelaw. Aw ma ci benn information honnêtement.
C'est clair. Alors bu ñu ñëwaatee également ci li nga xamante ne moom moo nekk ci téere bi ba tey, yaa ngi ci wax waxu mafia chinois bi ñeel wàllu pêche et autres, mu nekk tey actualité boo xamante ne sunu nappkat yi ñu ngi koy dund par rapport ak li ñuy wax surexploitation bateau étranger et autres. Lan nga ci bëgg dund ci foofu?
Voilà, Sénégal kenn gisatul yaaboy, kenn gisatul jay. Yaaboy laa wax de. Non mais c'est vrai.
C'est vrai.
Yaaboy amatul, jay amatul. Lan moo tax yaaboy ak jay amatul? Noonu laa expliqué ci livre bi. Te yaaboy ak jay, suñu mbokk yépp ci Sénégal, en dehors ñi nga xam ni moom ñoom la Yàlla may doole, moom la ñuy dundee. Mooy jox seen yaram loolu ñuy woowee protéine. Protéine mooy jóge ci yàpp ak jën, te loo xam ni nitu yaramu nit daf ko soxla pour dund. Comme protéine animale dafa cher, parce que xam nga xar yàpp moom dafa cher. Donc suñu mbokk yi jay ak yaaboy lañ doon dundee, mooy ñi nga xam ne amuñu doole, suñu mbokk àll bi, suñu mbokk baykat yi, et cetera. Sénégal ba mu sosoo ba léegi dafa am noo xam ni doxalin bi noonu la mos a mel, mosul soppeeku. Doxalin boobu mooy lan? Bateau yi nga xam ne ñooy def pêche industrielle dañuy napp jën yu mag yi. Jay yi ak yaaboy ñu bàyyee ko suñu mbokk nappkat yi nga xam ne ñooy def li ñuy woowee la pêche artisanale. Loolu la mos a doxee. Loolu kenn mosu ko laal. Dégg nga li ma la wax? Kenn mosu ko laal. Senghor ñëw na ba dem, mosu ko laal. Ablaye Wade ma ñëw na ba dem, mosu ko laal. Abdou Diouf ñëw na dem, mosu ko laal. Macky Sall rek moo laal loolu. Parce que qu'est-ce qui s'est passé? Ay bateau yu jógee bitim réew di dugg Sénégal amoon na fi. Loolu ku ni woon amul fi avant Macky Sall, amoon na fi, mais ni mu fi amee woon ak ni mu fi amee léegi moo wuute. Naka la fi amee woon? Abdou Diouf, bi ñu demee ba jub Coupe d'Afrique 92, Sénégal war ko organiser, amuñu xaalis, dafa autoriser ay bateau russe ak coréen ñu dugg, mu jël xaalis organiser coupe bi. Bi mu paree mu ni Tanor da ngay def benn caisse politique. Mais nag xam nga socialiste moom dañoo mën a sàcc, kenn mënu leen jàpp. Waaw, ñoom li ñu sàcc kenn sàcc ko, mais kenn jàpp leen parce que bàyyiwuñu trace. Abdou Diouf ne ko léegi da ngay def benn caisse noire, genre caisse noire boo xam ni de temps en temps da ngay bàyyi bateau yi ñu dugg. Bu ñu duggee fay xaalis nga dugal ko ci caisse fonds politique yi. Tu comprends? Mais autorisation yi bul bind, bul defe, bul def, bàyyi benn trace. Xam nga Abdoulaye Wade, ñu bari xamuñu lan moo tax mu ñëw rek, dafa ñëw rek convoqué le Tanor. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee ci nguur gi, dafa ñëw rek convoqué le Tanor Dieng. Xam lu tax? Parce que Abdoulaye Wade boobu xaalis bi waa parti socialiste yoroon tam jóge ci napp gi, xaalis boobu la bëggoon teg loxo pour gën a affaiblir parti socialiste.
Te finalement mujjul fenn.
Waaw, déglu ma rek, waaw, déglu ma rek. Mu convoqué Tanor, ñu def ay recherche, gisuñu benn trace. Xam nañ ni daal ay bateau daan dugg. Instruction ci kaw la daan jóge, ñooñ daan fay xaalis. Bon, amul preuve, il était obligé mu bàyyi Tanor. Bi mu bàyyee Tanor moom, malheureusement bi mu ñëwee fekk géej gi xaw a déey, amul woon jën. Bi mu demee ba jub élection 2012, géej gi am jën. Abdoulaye def li kii defoon, li Abdou Diouf defoon, bàyyi ay bateau coréen ay kii ñu dugg, mu am xaalis financé ko campagne am. Mais li lay wan ni àq dafa am. Muy Abdou Diouf, muy Ablaye Wade, ñoom ñaar ñi dugaloon ay bateau yëpp jël xaalis financé ko seen campagne, dañoo daan. Ñoom ñaar ñëpp dañoo daan. Macky Sall nag bi mu ñëwee li ñu def moo gën a garaaw. Daf ñoom dañu def loo xam ni Abdou Diouf mosu koo def, Senghor mosu koo def, Ablaye Wade mosu koo def. Li ñu naan la sénégalisation des navires chinois. Xam nga loolu mooy lan? Jël benn bateau boo xam ni chinois moo ko moom. Tey boo demee ci portu Dakar bi, mi ngi mel ni allée centenaire bi, c'est-à-dire que lépp chinois, ay chinois fa nekk. Qu'est-ce qu'ils font? Benn chinois day ñëw indi bateau. Du ma ni nag, xam nga man du ma wax lu may dugal kaso, Xaw ma lu tax ñu leen di defal loolu. Lay xew ci suuf, man xaw ma ko ba mu leer. Mais en tout cas daal, chinois day ñëw indi bateau, ñëpp xam gis ko, ay bëtam mu jaune ba di def nii, nga xam ni kii du sénégalais. Mu dem créer benn société ak sénégalais. Société boobu, sénégalais bi am ci 51%. Xam nga bu ci société sénégalais bi amee 51% rek, société sénégalaise la. Société boobu nga xam ni moom la chinois bi ak sénégalais bi créé, dem jënd bateau bi. Xam nga loolu tappale mënut passé loolu. Nga créé société 1 million de capital, dem jënd 51% bateau boo xam ne nii li muy jar ëpp na 5 milliards. Yaa ngi dégg? Ñu bind ci papier daal ni société sénégalaise bi nga xam ne sénégalais bi moo ko créé ak chinois bi, ñoom ñoo ko bokk. Sénégalais bi moo am 51%, chinois bi am ci société bi 49%. Moom moo jënd bateau bi nga xam ne 100 milliards lay jar. Est-ce que tu te rends compte de ça? Su ko defee, comme sénégalais bi, société bi moom bateau bi, sénégalais bi moo ci am 51% rek, bateau bi day doon bateau Sénégal. Donc bateau boobu day am droit napp ci biir géeju Sénégal. Ñu sénégaliser 55 bateaux chinois yoo xam ne rythme bi ñuy nappee, bàyyiwuñu dara, lépp la ñuy ramasser. Maanaam li nga xam ne suñ mbokku nappkat yi.
Te moment wu ñu leen di jàpp ci yeneen i côte.
Et puis xam nga lu tax ñuy ramasser, xam nga lu tax ñuy ramasser yaabooy beeg yooyu? Parce que dafa non seulement dafa jar Chine ak Europe, parce que moom la ñuy defee saumon bi nga xam ne nii moom lañ ci comprend. Donc dafa jar, te ñoom ni ñuy nappee ak suñu mbokk ni ñuy nappee bokkuñu. Doole yamul. Donc dañuy ñëw rafler lépp. Résultat des courses dafa nag non li affaire bi grave, 600 000 personnes. Xam nga ni napp gi, ñi ciy dund moo ëpp ñu nekk ci fonction publique bi. Loolu nit ñi xamul. 600 000 personnes ñooy liggéey ci napp gi. Entre napp gi, nappkat yi, mareyeurs yi, femmes yi nga xam ñooy transformer affaire yi, charretiers yi, Ñiy jaayaat.
ñiy jaay.
C'est-à-dire six cent, mais loolu dafa bari. Xaw la so xam nga 600 000 personnes, c'est presque deux fois la fonction publique. Xam nga loolu mooy secteur donc bi ëpp doole ci réew mi. Ñu nërmel ko. Te Sénégal nee nañ kenn kuy liggéey di nga dundal 10 personnes. Moo tax ma ni cette mafia chinoise qui tue la pêche et affame 6 millions de Sénégalais. Loolu moo fi am.
Quand même.
Léegi loolu pour man scandale mënu ko gën a rëy. Am na benn association bu tudd GAIPES boo xam ne ay Sénégalais yi luy yëngu ci pêche industrielle.
Si si.
Loolu xeex nañ ci, yéeg nañ ci, wàcc nañ ci, dem nañ ba OFNAC. Bind Seynabou Ndiaye Diakhaté, wax ko ni licence yi li ñu koy joxee c'est pas normal. Wax ko trafic ci nekk yépp, dara xewu ci.
Amul suite.
Voilà, loolu tax Mamadou Lamine Diallo bu mu liiree chapitre bi, mu ni fii il faut ñu def ci commission d'enquête parlementaire, xam kan moo def lan, ba xam lii Cheikh Yérim Seck wax dëgg la du dëgg.
Am déet.
Voilà.
Alors man Cheikh Yérim, damay taxaw ba tey ci ñi nga tudd ci biir livre bi. Kan mooy Selim Bora?
Voilà, Selim Bora benn turc la boo xam ni moom benn société bu tudd Suma BTP. Société la boo xam ne daf ko donn ci papaam. Selim Bora, sénégalais yi mos ñoo dégg turam, waaye ay milliers de milliards la jël ci Sénégal.
Ah bon?
Waaw.
Ci naka?
Selim Bora moo yeggale aéroport international Blaise Diagne. Moo tabax stade Léopold Sédar Senghor. Moo tabax Dakar Arena. Moo tabax CICAD. Moo tabax hôtel international Radisson.
Bu jam ñaar.
Infrastructure yi mujj yëpp daal moo ko
Est-ce que dégg nga li ma la wax? C'est-à-dire benn turc boo xam ne kenn xamu ko, kenn mësul sax dégg turam fii ci réew mi.
Mais tabaxal na Sénégal dafa.
Déglu rek, non, déglu rek. Ñaata xaalis lañ ko jox pour mu tabax? Et puis xaalis boobu kan moo koy am di ko jox doxandeem? Yow Telium nekk fii, gis nga Telium yi muy tabax, gis nga Radisson ni mu mel. Gis nga Sea Plaza ni mu mel. Ah. Yeneen société de nekk fi yoo xam ni Nga jël milliards yooyu di ko jox doxandeem, kenn xamul fu mu jógee, kenn xamu ko.
Mën nañ ko.
Dama ni la moo terminé AIBD, moo tabax stade Léopold Sédar Senghor, moo tabax Dakar Arena, moo tabax CICAD.
Stade Ablaye Wade.
Moo tabax way. Moo tabax ay, moo tabax hôtel international bi nekk Radisson.
D'accord.
Bon, ñu ñëw ci AIBD rek, ma jox la kaawu AIBD rek. AIBD 200 et quelques milliards la waroon coûter.
Saoudi Ben Laden defar ko ba mu mat 90%. Macky Sall ñëw rompre contrat bi. Jox ko Selim Bora bu sama BTP. Affaire bi mujj jar 400 et quelques milliards.
Parce que liggéey bi aussi dafa yéexoon.
Avec 2 ans de plus, doon defe na ay 2 ans de plus ci loolu. Ñu fay ko ba pare. Mu liggéey ba pare. Ñu ne ko léegi yow yaa ñuy gérer suñu aéroport. Dégg nga li ma la. C'est-à-dire que moom fay nañ ko, Sénégal jël na xaalisam ak leb yeneen pour fay ko. Mu pare, ñu ne ko yow yaa ñuy gérer suñu aéroport. Déglu baax li ma la. Comme moom mënul gérer aéroport, Mu dem jëli benn société bu tudd Limak.
Mu wuti kenn.
Limak, ña fa ëpp doole, doomu Erdogan, président Turquie, ci la bokk. Ñu ñëw créer benn société bu tudd LAS, Limak AIBD Suma. Limak moom lañ jëli, AIBD mooy Sénégal. Suma mooy société Selim Bora. Ñu créer ko, def tour de table bi: Sénégal 34 %, Limak 33 %, Suma 33 %. Loolu mooy lan?
C'est grave quand même.
Sénégal am moom aéroport am, Moo ko tabax, moo ko financé.
Aéroport bi.
Dem jëli nit pour ñu gérer ko, ñooñu am 66 % ci li aéroport bi di génne, Sénégal am ci 34 %.
Mais selon vous, à quelle fin, Cheikh?
Non, xaw ma ko.
Oui, mais
Man xaw ma ko, xaw ma ko, mënuma ko xam loolu.
Mënuñu woon gëstu ba xam lan moo
Parce que bu fekkee ne fii ak depuis indépendance Sénégal ba léegi, bu fekkee ni ñun Sénégal mënuñoo am benn nit wala benn société bu mën a gérer aéroport, c'est à désespérer de ce pays. Bu fekkee loolu vraiment, ñun ñëpp nañ jël suñuy bagage. Non mais c'est vrai. Pour au nom de quoi aéroport boo financé à 100 %, nga dem jox ko ay nit di leen jox 66 % des recettes, alors que mënoon nga jël benn Sénégalais fay ko 10 millions wala 15 millions par mois mu gérer ko?
C'est clair.
Voilà.
Alors ba tey ci livre bi, Cheikh Yérim, tout à l'heure ñu ngi koy wax, bari na, bon, comprendre nañ que fi nga waxee que seetoo à plaire ou calculer woo ku la ci mere. Maa ngi la koy wax sànq, déggoo ko, waa Pastef mere la bu baax a baax parce que tudd nga ci Ousmane Sonko, tudd boo xamante ne bi mu amee rek ñu ngi koy nuyu, Moustapha Diop bu Walf bokk na ci ñi njëkk a génn wax que da nga juum, da nga jaawale.
Non, loolu du ma ci commentaire moom. Wax boobu moom du ma ci commentaire. Non, loolu moom du ma ci waxate.
Parce que boobu ak
Non, du ma wax ci loolu. Loolu du ma ci wax. Jàllal ci leneen.
Alors nga def ay révélation, dañuy des ci Sonko ba léegi, ah. Def ay révélation aussi ci diggante président Macky Sall, Amadou Ba, Ousmane Sonko. Wax ci ay ne ay mbir xew na ci autour de ñoom. Mbir yooyu lal, mbir yooyu lal la?
Ñoom ñett lu bari dafa xew seen diggante. Ñoo xam ni xëy na peut-être sénégalais yi xamuñu ko wala xamewuñ ko ni mu amee.
Ousmane Sonko moom, pàcc wu yaatu jagleel nga ko sa livre bi.
Waaw, parce que ni mu taxawee la. Ni mu taxawee ci réew mi la. Xam nga boo nekkee principal opposant doon. Comme Waaw, ba pare nekk, comme ni ma ko bindee, le principal phénomène politique des dernières années, parce que loolu la Yàlla def.
Ah, mooy principal opposant son.
Yàlla def politique mooy phénomène moom bi ci ëpp doole ci at yi passé. Donc booy bind Macky Sall face à l'histoire, te fi ñu toll nii moom moo jàkkaarloo Macky Sall, faaw nga consacré ci pàcc yu am solo. Voilà, loolu moo tax ñu consacré ko ci pàcc yu am solo. Donc xam nga ñu bari dañu gis Ousmane Sonko ak Amadou Ba ñu waxante wax ju dëgër fan yi passé. Wax jooju dafa am histoire. Xam nga ñoom ñaar mosuñu waxante. Ku ne dafa mos a maanu ci moroomam. Mais situation moo tax il fallait par force ñu waxante. Parce que il fallait par force Amadou Ba wax ci Ousmane Sonko pour jox ay gage parti bi mu bokk, parce que dañ ko mos a soupçonné. Lu Ousmane Sonko def, ñu ni Amadou Ba la, moo koy financé, moom lay liggéeyal, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Donc loolu lañ mos a wax. Donc Amadou Ba nekk premier ministre. Mu dajeek moment boo xam ni dafa am jànkonte bu metti entre nguur gi ak voilà. Comme Amadou Ba nag, climat bi mu nekk dañ koy soupçonné, il fallait mu attaquer Sonko ouvertement. Mais Amadou Ba loolu du jëfinam, du waxinam. Mais il était obligé pour joxe ay gages.
Lan moo tax? Parce que histoire Sonko ak Amadou Ba ak Macky Sall dafa yàgg.
Kon tàmbalewul fii.
Déedéet, dafa yàgg. Ñoom ñett seen histoire mi ngi tàmbalee bi ñu bëggee bi problème commencé. Non, bien avant sax, bien avant laa koy commencé, parce que histoire Macky Sall ak Ousmane Sonko tàmbali na avant Macky Sall di nekk ci nguur gi. Parce que Ousmane Sonko, bi ñu juboo élection 2012, dafa xalaat xool ci jeu politique bi, xool nu muy def pour kan la war a àndal pour élection 2012 yi. Boobu inspecteur des impôts et domaines la, mais gis na ni moroomam yëpp ñu ngi dem di ànd ak ay politiciens ñu leen nommé et cetera. Mu dem seeti Idrissa Seck, waxtaan ak moom pour dugg ci parteem. Bi ñu waxtaanee, li ko Iddi wax convaincre ko, dalul xelam. Mu bëgg a gis Macky Sall ak Moustapha Niass, fekk campagne bi tàmbali. Macky Sall gagné. Mu gis benn xaritam mu nekk ENAM bu tudd Cheikh Issa Sall, boo xam ne xaritam la. Ñoo nekk ndoon ENAM. Boo xam ne dafa jege Mansour Faye, waaw. Pour gis Macky Sall. Parce que Sonko dafa amoon benn rêve, comme ñun ñëpp niñ ko amee. Dafa bëggoon nekk directeur ARMP. ARMP mooy Autorité de régulation des marchés publics. Foofu la bëggoon jiite. Bi mu jaaree ci Cheikh Issa Sall pour gis Macky Sall, pour Macky Sall nommé ko foofu, Macky Sall recevoir ko. Ab diir Tahibou Ndiaye am problème. Tahibou Ndiaye nag ak Sonko jaxasoo nañ, ay xarit lañu. Bi Tahibou Ndiaye amee problème, Sonko jaaraat ci Cheikh Issa Sall pour mu introduire ko ci Mansour Faye, pour ñu xool daal, pour nu muy xool ba gis Macky Sall, pour plaider pour ñu bàyyi Tahibou Ndiaye. Loolu moo indi woon coow lu rëy loolu. Xam nga man kii naan ko non, yaa cherché gis ma pour gis Macky Sall pour Macky Sall recevoiratul Sonko muy ñaari yoon. Ma gëstu nag lan moo tax recevoir ko. Li tax Macky Sall recevoirul Sonko ñaari yoon yi yépp yi mu cherché pour gis ko, lu simple. Macky Sall bi mu jëlee nguur gi, très tôt dafa dégg ñu ni ko am na benn inspecteur des impôts et domaines bu tudd Ousmane Sonko, boo xam ne mi ngi wut ay informations yu jëm ci SCI, parce que xam nga Macky Sall ak Marème Faye Sall, bien yi ñu am, dañ ko dugal ci benn SCI, benn société civile immobilière boo xam ni seen même seen kër gi nekk Mermoz, foofu lañ ko dugal. SCI boobu nag la Ousmane Sonko doon topp. Macky Sall yëg ko. Moo tax bu heure bu ñu ko nee Ousmane Sonko rek, mu ne duma ko recevoir. Loolu moo tax. Noonu nag la ñu demee ba Ousmane Sonko nag commencé def ay conférence de presse, di wax, di wax, di wax ba wax ci ëpp. Macky Sall woo Amadou Ba ni ko kii da nga koy dàq. Dama lay wax pourquoi ñu soupçonné Amadou Ba ci Sonko ba léegi indi coow li ba Amadou mujj obligé attaquer Sonko par force pour joxe ay gages. Parce que depuis le début, Macky Sall bi mu nee Amadou Ba da ngay dàq Sonko, Amadou Ba daf ni ko: président, loolu du idée bu baax. Sonko doo ko dàq. Da ngay bàyyi ma dugal ko ci bureau boo xam ni du gis benn information, du gis benn xibaar mu nekk ci ñun. Parce que boo ko dàqee mën na victimiser wu, doo xam après lu muy dooni.
Comme ce qui s'est passé.
Yaa ngi dégg? Macky Sall déglu Amadou Ba au début. Au début, au tout début. Gars yi dem ci Macky Sall na ko: yow xamoo dara président. Kii booy bi Amadou Ba moo koy waxloo, moo koy defloo. Maanaam mooy jaar ci booy bi pour comme li ñuy wax rek ne Amadou Ba moom binduloo livre bi quoi. Xam nga Sénégal dañoo tàmm yooyu. Ne ko léegi moo tax bëggul dàq booy bi. Ci la Macky Sall wooy Amadou Ba ni ko boo ko dàqul ma dàq la. Noonu lañ dàqee, noonu la Amadou Ba préparé projet de décret bi dàq Sonko. Dégg nga wax bi? Mais li Amadou Ba waxoon lépp am na tey. Loolu moo tax nag ñu mos a soupçonné Amadou Ba ci Sonko. Mais gis nga génnu Amadou Ba ci gouvernement beeg problème yi am ak lu tax bi mu génnee yëpp problème Dañ ko mos a soupçonné ni moom mooy instrumentaliser Sonko.
Moom ak Sonko.
Alors que Sonko, li ko arrivé ni destin la, c'est-à-dire xam nga y a ce qu'on appelle l'alignement des planètes, c'est-à-dire la concordance de circonstances exceptionnellement positives day am ci nit. Sonko, Yàlla daf ko defal loolu, c'est-à-dire dafa ni tëll ci politique rek, indi benn discours boo xam ni kenn mësu ko dégg ci politique. Benn mu ñëw di bind ay livres. Fii les hommes politiques tàmmuñu loolu.
C'est vrai.
Bind livre ci programme am, bind livre ci pétrole bi, mais loolu dafay interpeller nit ñi. Mu nekk ndaw, xam nga, entraîné, bodybuildé, sol costume bi, costume bi jàpp ko, xale yi gis seen bopp ci moom. Non, non, parce que xam nga politique charme la aussi. La preuve, ci politique sax, loo gën a rafet, gën a mën a sañse, gën a mën a gagner élection. Non, non, c'est la vérité. Tu comprends? Te dëkk bi dëkku jeunesse la, ndaw yi ñoo fi gën a bari. Donc ndaw yi gis boppa ci moom. Bon, Karim Wade daanu, Khalifa Sall daanu par des condamnations. Mu ñëw première, d'abord il faut commencer bi muy njëkk a commencer, plus fort reste la nekk député. Xam nga boobu amuloon nit. Mais xoolal après li ci topp. Karim Wade daanu. Khalifa Sall daanu.
C'est clair.
Mu dem élection, ñu indi parrainage, génne ñépp, moom rek ak Idrissa Seck ak Macky Sall des ci. Mu ñëw troisième. Élection yi jàll, au lieu que Idrissa Seck taxaw fi mu war a taxaw, téye rôlam pour mën a jot ci yëf ci ginnaaw Macky Sall, mu dem dugg ci Macky Sall.
Fameux Mburoog Sow.
Mais Sonko rek fi des.
Mu positionné wu.
C'est clair, d'accord. Alors ba tey ci téere bi nga tudd ci permis yi ñu octroyé ki nga xamante ne moom moo di.